Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa waxtaanu tànneef, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu aq, di leen bal, di ñaan suñ boroom subhaanahu wa taala yàlla nañu Yàlla jéggal te Yàlla nangul ñu suñu koor. Di wax kenn ku nekk rek ci groupe bi, ñoo ngi lay fekk fa nga nekk di la wax ni la asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di wax ni niñ koy defee saa su nekk rek ci waxtu wi, ci seen émission bi nga xam ni mooy suukaru koor, ngeen ci ànd ak seen mbokk Balla Badiane. Di jéglu ci xaw a tardé gi tuuti rek, ndax ay yitte yu ñu nekkoon moo ñu xawoon a tënk tuuti, waaye ak lu ci mën a am rek ñu ngi jéglu mbokk yépp, di leen ziyaara, di wax ni rek incha allahu taala noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen sak àjjuma ak sak àllarba su Yàlla dogalee 22h30 jot ba 23h, ngeen ci ànd ak seen mbokk Habibullahi Balla Badiane. Comme niñ leen ko waxee woon ci àllarba ji weesu, te mooy suñu émission bi nga xam ne moo nekkoon ahkaamu salaat, dañ koy def ci àllarba ji, waaye ci ajuma ji moom dañuy indi benn thème boo xam ni day waxtaan ci wàllu suñu diine. Kenn ku nekk umplewul ni ñu ngi nekk ci weer wu tedd, weer wu màgg, muy shahru ramadan al mubarak. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci lu am solo gannaaw ba nga xamee ni suñ boroom moo njëkk a santaane koor gi, te wax ni yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw daal di wax ni man saama ramadanan imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni képp koo xam ne Yàlla dogal na nga woor weeru koor ci ngëm Yàlla ak ci wattu, Yàlla dana la jéggal say bàkkaar ya jiitu woon yépp, Yàlla dana la ko jéggal. Tey nag incha allahu taala xadis boobu la ñu fas yéene jàngat ak yéen, la cay njëriñ yépp ñu àndandoo ko, jëriñoondoo ko. Yàlla na Yàlla defal ñu ko ñun ñépp rek ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xadis bi nga xam ni wax nañu ko léegi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, dafay junju ni nit ki du am ak njéggal ci weeru koor ci ay bàkkaaram lu dul ñaari chart yi, te mooy al iman wal ixtisaab. Xam nga yonent bi dafa wax ni nit ku woor weeru koor ci ngëm Yàlla ak ci wattu, Yàlla dana da jéggal say bàkkaar. Kon nit ki mënta am ak njéggal lu dul ni dafa am ak ngëm Yàlla ci koor gi ak wattu. Ngëm Yàlla nag ci koor mooy nga gëm ni koor gi Yàlla moo ko faratal ci yow. Waaw, léeg-léeg nga toog ci jotaay dégg nit ku la naan su ko sëriñ diw santaane woon duma woor. Léeg-léeg nga toog ci jotaay dégg ku la naan koor gi tey dafa tàng. Léeg-léeg nga dégg ci jotaay toog ku la naan koor gi de dafa metti tey. Yooyu yépp nit ki bu amee ak ngëm Yàlla, xam ni Yàllaa ko daganal wala moo ko farataal ci kawam rek, yooyu yépp du ca tàbbi, ngir day xam ni farata ju jóge ci Yàlla la. Te Yàlla wax na ni laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Yàlla nee na teguma benn doomu aadama loo xam ni mënu ko, lu ma teg doomu aadama rek mën na ko. Loolu moo tax alxaafiz Ibnu Xajar rahimahullah dafa wax ni ngëm Yàlla gi mooy dogu, te mooy nga woor weeru koor gi ci bëgg, ci bëgg lan, waaye ci bëgg tuyaaba.
Waaw, nee na booy woor da ngay bëgg li ngay def. Moo tax suñu mag ñi Yàlla daf leen a baaxe woon loolu. Da ngay xool ku mel ni Serigne Touba radiyallahu taala anhu, koor bu daan ñëw da daan wax naan yaa xayra dayfin. Waaw, xam nga ku mel ni ab njuufeen wala ab fayeen, ñoom sëñ Oustaz Alioune, Seydina Alioune, ñoom bu koor gi di ñëw xiif ba lañuy xalaat ak mar ba. Waaye ñoom nitu Yàlla yi dañ daan am ak dogu nam mu tuyaaba ju bari ba ñoom ngën gi ngan lañ ko daan jàppe, yaa xayra dayfin. Waaw, ñu ni ko lum la la indaaleel buy ñëw, mu ni ata bil bishri wal madadi. Waaw, yow mi nga xam ne yaa indaale maanaam sërice bu dul jeex, sërice boo xam ne ay mbégte, sërice boo xam ne ay xéewal, kon nag ahlan wa sahlan. Waaw, dalal ak jàmm. Ñoom noonu lañ daan gàttandoo koor. Kon ngëm Yàlla gi nit ki du ko mën a am ci koor loolu dafa dogu ci woor ak bëgg tuyaaba. Waaye waruta woor moom nit ki ngir aada, waaw, wala ngir toppandoo, wala ngir daray àdduna. Waaw, koñ bi ñépp a ngi woor, su ma wóorul dinañ ni diw wóorul, déedéet. Ah, naa ko woor rek génn ci, déedéet. Waaye nit ki daf ko war a woor ngir sàkku ci tuyaaba, ngir jaamu ci Yàlla. Nekk noonu itam noonu la waree aji woor ji mu fegu, mu feg boppam ci lépp luy moy Yàlla ak loo xam ni dafa wuute ak njàngalem sharia al islamiya. Gis nga koor centre de formation la. Waaw, loolu laay wax sama gaay mbokk yi fii, dama leen di wax ni leen koor bu ñëwee ñun ñëpp dañoo inscrire ci centre de formation. Waaw, am na nag benn diplôme bu ñu war a am boo xam ni bu ñu jeexalee formation bi lañ ko war a am, te mooy diplôme taqwa. Waaw, diplôme taqwa. Waaw, balaa ñu ko am nag dafa am ci ay épreuve yu ñuy jaar, mooy al imsaak anil akli wa shurbi wa jamii al muftirat min tuluil fajri ila ghurubi shams. Waaw, épreuve yi ngay jaar, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi lépp lu la mën a dogloo, li ko dalee fajar ba keroog jant bi di sox. Waaye épreuve yooyu rek taxu ñoo jóg ci koor gi. Li ëpp solo te tax ñoo gën a jóg ci koor gi mooy fegu ci bépp jikko boo xamante ci nii amoon nañ ko te dëppoowul ak njàngalem lislaam, ci gépp mooy Yàlla goo xam ne daanañ ko def te mu wuteeg njàngalem shariatul islamiya. Ci misaal, koor gi ñëw nga ni man mii de daanaa fen. Waaw, nga dégg ñu ni la danga war a téye sa làmmiñ ci koor gi, nga ni kon koor gi yépp duma fen. Waaye koor gi jeex nga ni léegi bàyyi naa fen, dootuma fen. Saa su nit ki tollee foofu rek na xam ni mu ngi commencé fegu, te tamit li yonent bi waxoon mu ngi koy commencé am. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci saxiixayn ci abi benn xadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko solo. Abu Hurayra dafa wax ni yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, as-siyaamu junna, koor de xéewal la. Waaw, waaw, kenn ci yéen su dee woor bu mu fo. Waaw, xam nga ci aj Màkka Yàlla dafa waxoon loolu, wala rafasa wala jidaala wala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil xajj. Waaye nit ki su nekkee ci koor lépp luy folu mu daan def daf ko war a bàyyi. Su ko defee 30 fan wala 29 fan nag mu jaaree fa nag Bàyyi ko définitivement. Moo tax yonent bi ni ku woor ci yéen bu mu fo, bu mu def tamit loo xamante si nii ak réer la. Waaw, léeg-léeg nga gis koo xam ne bu wooree lido rek lay xënte woo, léeg-léeg nga gis koo xam ne bu wooree dam rek lay xënte woo, léeg-léeg nga gis koo xam ne bu wooree musique rek lay déglu. Yooyu yépp amul njariñ ci koor. Lan moo am njariñ? Mooy nga tàmmal sa bopp loo xam ni soo ci jugee dana la amal njariñ. Tàmmal sa bopp itam fexe bàyyi yi nga xam ni amul njariñ yépp. Moo tax yonent bi wax ni soo wooree, su nit ñëwee bëgg a xeex ak yow, wala mu gëdd la, wala mu saaga la, nanga ko wax ni ko inni saim, man de dama woor. Waaw, inni saim, dama woor. Gis nga nit ki saa su commencé yëg loolu ci koor rek, na xam ni épreuve yaa ngi bëgg a dugg, mu ngi bëgg a am diplôme. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba tey ni man lam yada xawla zuuri wala amal bi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharabahu. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit fekk mënta bàyyi wax waxi caaxaan ak jëf-jëfi caaxaan, na xam ni Yàlla amul aajo, soxlawul muy bàyyi lekk ak naan. Te yonent bi nee na rubba saim, waaw, nit dina woor te laysa lahu fi siyaamihi illa al juu'i wal atash, te amul ci kooram googu lu dul xiif ak mar. Kon koor centre de formation la, 30 jours rek lay diire wala 29 jours. Ndax lan? La'allakum tattaquuna. Loolu rek moom la ñuy wut, diplôme boobu rek. Moo tax Yàlla wax ci xadiisul xudsi yi ni nit ki su bàyyee lekk ak naan ak bànneexu ngir man Yàlla, na xam ni wa ana ajzi bihi, man maa koy fayal sama bopp loolu mu bàyyi. Waaw, xam nga as-sawmu dafa am, as-siyaam am. Maryam bi muy bàyyi wax, waxul as-siyaam, inni nazartu lirrahmani sawman, waaw, fa lan ukallima al yawma insiya la wax. Waaw, tey dootuma wax ak kenn. Kon bàyyi na wax, loolu mooy as-sawm. As-siyaamu nag mooy bàyyi lekk ak naan ak lépp loo xamante si nii dafa mën a yàq sa koor. Waaye siyaam du baax lu dul ni day ànd ak sawm. Te sawm mooy nga bàyyi lépp loo xamante si nii mën naa wàññi sa tuyaabu wala mu yàq sa koor. Moo tax Yàlla bi mu ñuy sant koor, nga xam ni da ngay bàyyi lekk ak naan, waxul kutiba alaykumu sawm, déedéet, as-siyaam la wax, siixatul mubaalaxa la. Waaw, kutiba alaykumu siyaam, farataal naa ci yéen koor. Kon nag ki nga xam ne mu ngi bàyyi xel yi yépp, kooku moom la ñuy wax ni ko man saama ramadanan, yow mi woor weeru koor wi yépp, imaanan, te gëm ni Yàllaa la ko sant, wax xisaaban, te wattu jamono bi ngay woor, xufira lahu, Yàlla jéggal na la ma taqaddama min zanbihi, loo musaana def ci bàkkaar. Kon Yàlla ñu ko Yàlla defal ñun ñëpp. Ñu ngi jéggluwaat ñépp, di tuub, di ziyaarawaat ñépp rek, di wax ni waxtu wi ñu cërale woon mu ngi xonc jëm ci jeex, te it xam naa am na yeneen programme yu war a dox. Di jéggluwaat bu baax ci xaw a tardé gi tuuti rek, waaye ak lu ci mën a am rek, bind bi lu mu tuuti tuuti nañ ko ànd jariñoo, Yàlla nañ ko ànd jariñoo. Ñu ngi ziyaare ñépp fu waay mën a ne ci àdduna bi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di wax ni seen mbokk la woon Balla Badiane. Incha allah ñoo ngi taxawandi foofu. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.